Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, soppe yi, xarit yi. Maa ngi leen di siyaare bu baax te di leen bëggee lu bari, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Seen xarit Sëriñ Jibi borom tawféex moo dikkaat ak yéen, di leen baaxewaat ci réew mii nga xamante ni moom la ñu bokk, te kenn ku ci nekk am ci xalaat, am ci looy laaya biir. Waaw, mu mel ni kenn ku nekk gis na li xew, ku nekk di wax. Waaye ma leen di bàyyiloo xel ni rek ne réew mi moom ñun ñoo ko bokk, ñun ñoo ko mën a defar. Maa ngi digleeti nag, ndax daanaka ñun moom considéré wuñ ña, waaye ñu bàyyi xel ni rek suñ borom moo ñuy won, te Yàlla lu mu won ab jaam, ah loolu faaw da nga koy wane, ndax bu la ko wanee daa bëgg nga wax ko. Ba tax na maa ngi leen di laabiré yéen ñëpp na leen képp ku mën a génne ndox mu sedd sarax na ko génne, ndox mu bari ku mën a génne sarax na ko génne sarax. Coow dana am, te bu coow amee arrangé wut kenn ci réew mi. Ba tax na maa ngi soññu ñëpp ñu def sarax bi. Digle woon nañ fi sarax bi paase, ñi ko mën a def def nañ ko, ñi ñu gëmut ñoom gëmuñu.